Allahu akbar, Allahu akbar.
Ok, ñu ñëw ci xataa tarda.
Maa ngi sant Yàlla sama borom bi nga xamee ne lim ma doon sant dimbali na ma ba ma man ko.
Ndeysaan.
Bi ma ko mënee ba pare.
Ndeysaan.
Adduna jeex na, ñëpp dem nañ renverse, nu nga laaxira. Waaw, suñ borom di seet jaam ñi ba ne yem ci soxna Aysa mu toog, soxna Aysatu mu ne labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka, maa ngi lay wuy yow sama borom.
Ndeysaan.
Kaay fi ñu décoré la. Atatarda.
Ndeysaan.
Nga ñëw taxaw ndeysaan ni sa mu nii, est-ce que yënga leen mbubb yi ñuy sol àjjana dafa am yi li Waa li mel ni or yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nu mu tudd?
Doore or daal.
Waaye mais ni mel nii.
Waaw.
Baat yi noonu lay mel.
Ndeysaan.
Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Suuf gi noonu lay mel. Moo tax su ma gisee soxna yi.
Ndeysaan.
Abi bu fab ceinture yooyu takk ci moom buuxul bu am kii bi, damay wax mën nañoo téye rek ba egg fee. Xam nga yenn saa yi gis ko san saar yu saar yooyu ñu takk noonu.
Waaw.
Mais ni ñu ko takkee baaxul, rafetut ñoom. Ni ñu ko defee fii ci mbedd déedéet, yu àjjana yi moo rafet parce que foofu amatul bàkkaar.
Ndeysaan.
Te nu Yàlla mën a def ci yow ba nga bég dana la ko defal.
Ndeysaan.
Lu mu la mën a def ba ñi ko jaamul woon ñeewee la ko dana la ko defal. Moo tax bu leen solalee seen yu jot yi ba pare, boo ne suratu Waaqi'a di nga fekk li may wax ni inna ansahnahunna ansaha fa jaxalnahunna abkaara, ma def leen nekk huruban atraban li ashabil yamin. Soo demee ca kanam da ngay fekk mu ne bu ñuy xiwlu wa faakahatin kasira, te foofu sënj bi laa maqtu'atin wala mamnu'a. Seetal ma lool. Wa fursin marfuu'a nag mooy njegemaar yi seen jekkaay foofa ngay def démarche assis daanu miir.
Ndeysaan, macha Allah.
Foofa la jekkee. Foofa ci ay gason ngay dox synthétique yu vert, sa tànk yii doo may noox noox comme ni mel de.
Sëñ bi, sama tànk yi amul ay noox noox de.
Am na ci foo xam ne ku ci dugg doo génn. Aziz, gis naa benn paax boo xam ne loo wax ba tàbbi ci dootoo génn.
Amul noox noox de.
Waaw, nga foog ne booba dañ koy xam nga ñi ngay dem fii seen ñi lu ñuy def ñi leen koy defaral nu mu tudd sax?
Ah, kii pédicure manucure.
Manucure, waaw.
Waaw.
Ñoom mënuñu.
Pédicure ak manucure.
Mënuñu. Waaw, manucure loolu la. Xam nga da ngay dem doxal sa tànk ñu xoosal la ko. Def ci ay xeer lañ koy bommee ngay bëgg a dee. Du ay xeer.
Du mës nga koo def.
Waaye waxaa ne xeer yu ñaw nag ngay gañ ñaka si ñaka.
Waaw.
Fee amul yooyu. Fee da ngay fi nga tëdd di nelaw di relax. Ngay yeewu fekk da nga naan bu nekk mel ni moom nag keroog ndeysaan jar naa fekk ay dandi foo jet ni biiru saab tànk damaa jaawaloo yëpp topp sarte àjjana yi nag ku gis saab tànk Aziz Yàlla xam na ko, Yàlla ni ko fekk Aziz ban seetaani ko sarte àjjana yi lay wër di laajte tànkam. Waaw, andi woo fa woon bii. Waaw, man bi ma sama yaay juree woon, waaw, sama baaraam bi daa amoon ay noox noox amuñ ñuul, tànk yi melax ndeysaan.
Ndeysaan.
Foofu loolaa fa ne.
Macha Allah, ndeysaan.
Inna ansaxnahunna dañ leen di tëggaat.
Ndeysaan.
Ansaxa ba ngeen yeesaat peq. Waxuma fóot de.
Waaw.
Waxuma suude de. Waxuma loolu. Maanaam ni nga meloon bi ngay juddu.
Ndeysaan.
Lu ko raw.
Ndeysaan.
Te gis nga li gën a doy waar. Mbaa yëg nga ni fi ne ni nga mel ne boo ko yóbbu àjjana doo dugg.
Ndax la?
La ang daama.
Ah.
Ah, mukk.
Dan lay defaraat.
Non, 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 foofu moom daama du fa dugg.
Ndeysaan.
C'est pas déedéet. Man kay balaa yërëm sax.
Waaw, loolu mooy yërëmee tamit.
Ay njool la fay dem.
Yàlla moo ñu defaraat rek.
Ah, kon da nga am sens. Da lay yokk. Ki gën a gàtt ëpp des na mat 1 mètre 70 ki gën a gàtt.
Ah, 10 rek la may yokkal.
Waaw.
60 la.
Waaw, ki gën a gàtt laa la wax.
Ndeysaan.
Ñoom lañuy wax xaasidaatu tarfi. Nga xam ne ñooy lam yat mis hunna insun wala jaan. Xam nga incarné. Kenn mësu la koo def.
La ma doon.
Borom laa ñu neex yi naan Booy bi cëpp na gaa incarné naa ko. Foofa nopp ya nga fi indi. Assis musu cee tàbbal kàddu.
Macha allah.
Nopp yu yees ngay indi. Dañ koy dajji ci paquet. Amul booy amu fa.
Lii boobu da baax na.
Kun ko mos a wax fii ne boo ko tuubut boo eggee foofu day doy waar. Lam yat mishunna insun, góor musulaa teg loxo ci sa mbagg. Lëng amul foofu. Wala jaan jinni musula koo def sadd la. Wala gént am rapport yi defante amu fa.
Ndeysaan.
Xaasiraatu tarfi mooy yow góor gi nga wiise rek moom nga xam. Pour yow genn góor am ci àdduna parce que li nga soxla lépp ci bànneex góor gi am na ko. Foofa jara dem Yàlla nañ fa fekk.
Amiin.
Ah seeni palaat wa faakihatin kasiira xeetu fur wi day wër assis.
Ndeysaan.
Xam nga bu dee fi nga ko defee ci àdduna moom du lekk. Day afale. Assis moo teg raisin fii. Mu dem bay dugal. Nga teg banaana bu fere boobu. Muy taxamte ko. Nga teg pomme bi mu wër ko. Muy taxamte teg fa guyaa bi affaire yi. Dafay nekk di xën xën ba nga ne ko ma jël say palaat.
Ndeysaan.
Parce que doo xam bu muy tàmbalee. Ndax da doon waaje rek moom benn alpulaar comme moom. Keroog ba ko joxee ceebu jën tam xiif. Bàyyi ko nii bi sawaay daal bu raxasoo ba tiim ko rek ree. Fu mu sukk ba tiim ko xool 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 naajo bi ko dem mu ne xaar dem ci wet ga ca des. Dem fee xool jën bi fi mu wër wet ga ca des. Ba affaire bi yàgg ndeysaan soxna su mel ni ba yaay Fall mi yaakam ni yoon ko jërëjëf sëñ bi añ nga ba noppi.
Aziz.
Assis Kam.
Aziz ku nu waxoon càggal du moom.
Waaw man la ca jàkkee tukulóor yi. Jàkkee tukulóor yi dañu waxoon ne càggal man dama xamoon luy càggal. Dama ne ko muy waxee dañ koy booleeg concalin ba ma xalal la. Nga dem deuxième nu mu biyeta do. Waaw.
Dan koo daal.
Non da nga ja premier sat bi si ci élément.
Déggul tukulóor.
Ñoom nag bi ñu egsee rek xam ne ni ñuy defante bu nee kii nii kii nii nga xam ne yaa quelque chose. Xën-xën ji rek. Bu kii xoolee kii xool ki ñoom ñëpp ne la jàkkandoo benn yoon nu mbita doo lañ lay wax. Nga ne ko naan ah uhu càggal. Nga retiré wu. Alsan alpulaar laa. Sawaay laay tooñ. Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Dem deuxième sàpp gars yi nu mbétoo da ci mel ni lu kenn xam nu mbétoo mooy lan.
Déedéet.
Yaay kan noo tudd te yow xamoo lu ñu lay laaj.
Léegi ñu la puusal.
Xamoo ko gars yi pousse troisième quatrième ba yàgg yóbbu la ci buntu jàkka ja. Mel ni julli gi ñoo ko moom.
Ndeysaan. Yàlla.
Noonu lay mel nañ mën eggee foofa. Maanaam bu nee nag ba teraanga yu rëy yi suñu borom décoré la. Teg la ci jaamam yi ndax yow yaa ngi doon defar bi mu la sant. Alhamdulillah Yàlla maa ngi lay sant la may sant atatarda ndax gërëm gi décoration bi teraanga ji nga ma defal loolu àjjana lay amee ci.
Ndeysaan macha allah.
Alhamdulilah ala kulli haal Ali àdduna la alhamdulilah atatarda Ali alaxira la. Ah wala soo fa ñu tikara fa tarda ata tarda juróom lañu benn la ci sàkk moo tax man la bu ci ne da cee jël benn. Ata tarda ata comme benn bi la laaj rek ëllëg dañ ci ñëw ci yeneen question waaw kay. Ah bu ne ma xamala maanaam bu ci nekk dañ lay wax ci àdduna soo ko comprendre ba sikkar ko. Sëñ bi jël rek alhamdulilah ala kulli haal alhamdulilah ala kulli haal saxalal lim bi 92 fois.
Yàpp Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bu la neexee jël ko 70 fois. Muy allah bu def ñeenti araf yi. Su la neexee jël ko 21 fois. Man une fois par jour laay def.
Ndeysaan.
Su ma xëyee tisbaar takkusaan bi bu ne benn yoon laa koy jàng. Doy na sëkk.
Ndeysaan.
Bu dee yow nag ko bëgg a def muy sa tur jël ko moom kese. Alhamdulilah ata tarda bu la neexee jëlal boobu kese. Ata tarda maanaam ngërëmul suñu borom la ëllëg. Lu jaam di sante boromam. Dégg nga ko ata tarda ji ala kulli xaal xaal bi daal lay firil waaye ba tey alhamdu ji lu ne lay jàpp ci àdduna.
Ndeysaan.
Bu ko defee kon nu xàmmee ni ñaar yi mu laaj bi àdduna la bale laaxira la. Bu mu ci doon nag tam bar ko yi fas ne jëfandikoo na fexe ba lépp lu muy def bu jëf ja pare na wax alhamdulilah ata tarda.
Ndeysaan.
Lépp lu muy bëgg a dugg na wax alhamdulilah ala kulli xaal.
Ndeysaan.
Booy dugg alhamdulilah ala kulli xaal soo sottalee alhamdulilah ata tarda waxal boobu.
Macha allah.
Soxna Aysatu nu mbéttadoo.
Macha allah leer na naa ñu sëñ bi. Donc kii indi woon question bi alhamdulilah xataa tarda mi ngi noonu ala kulli xaal. Donc sëñ bi leeral na ci bu baax a baax. Donc macha allah Yàlla ci ñëpp jëriñu. Ñu dem régi ñëw ci deuxième question bi.
الله.